Alhamdulillah, alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilihi: liyunfiq du saatin min saatihi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah, laa yukallifu Allahu nafsan illa ma aataaha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Wasalaatu wasalaamu ala alxabibi almustafa, xaytu yaqulu fi xadiisin rawaahu Abu Hurayrata radiyallahu anhu: dinaarun anfaqtahu fi sabilillah, wa dinaarun anfaqtahu fi raqaba, wa dinaarun tasaddaqta bihi ala miskinin, wa dinaarun anfaqtahu ala ahlik, a'zamuha ajran alladi anfaqtahu ala ahlik. Sadaqa Rasulullah. Mbokk, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi ddin. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoonam. Suñu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci njariñ yi nga xam ni nit mën na ko am ci dépenser pour ak njabootam. Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo bind doomu aadama, bind wërsëg, kenn ku nekk mu xam nu sa wërsëg toll ak kañ lay ñëw ci yow. Dañuy wax ci aaya bi mu nañu li yunfiq du saatin min saati. Kenn ku nekk, bu ma la joxee wërsëg mu yaatu, na nga dépensé lu tolloog na wërsëg wa yaatu. Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Koo xam itam sa wërsëg dafa xat, na nga dépensé lu tolloog sa wërsëg na mu toll, ndax kat laa yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Yàlla santul kenn muy dépensé lu weesu man-manam. Ba noppi Borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi muy jeex mu dalal suñu xel, mu ni ñu sayaj'alu Allahu baada usrin yusra. Di ñu wax ne néew li ak ñàkk ak bañ a bari le mën naa bañ a dëkk, mën naa jafe tey, waaye bu subaa Borom bi subhanahu wa taala def mu yomb. Kon loolu mooy orientation bi nga xamante ni Borom bi subhanahu wa taala defal nañu ko. Wërsëg yu tolloowul, waaye na ñëpp dépensé, waaye kenn ku nekk booy dépensé na nga def lu tolloog la nga man, ña nga nekkal nangul la ko, yow itam nga defe ko noonu. Mu ñuy wan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe pour dundal sa njaboot, pour ñu nekk nekkin wu jaar yoon, li ci nekk ci ay ngëneel ak ni mu baree njariñ, ak itam joxe bi ñu prioriser ko, xool li jiitu ak li ci tegu ak li ci tegu. Mu mel ni lislaam xam na ni moo soxla yi bari na, yitte yi bari na. Ci xadis bi ñu doon jàng léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax ni man ngaa jël ci sa alal day dépensé ci yoonu Yàlla, lislaam soxla nga dépensé ci, wala nga dépensé ngir gis koo xam ni kat dañu koo jàpp buumum njaam, mbaa boog dañ koy noggatu, nga dépensé pour libérer ko, wala nga dépensé ngir dimbali ku néew doole, wala nga dépensé ngir dundal sa njaboot. Mu ni bi ci gën a rëy mooy dépense bi ngay def ngir dundal sa njaboot.
Ndax xam ni mën naa tee ñuy wër di tàllal loxo ak di ñaanal. Dafa am benn xadis boo xam ni Ibnu Mas'ud moo ko solo, al-Badri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ida anfaqa rajulu ala ahlihi nafaqatan yaxsibuha aw yaxtasibuha fa hiya lahu sadaqa. Mu ni boroom kër bu génnee ci poosam jëmmale ci njaboot, moo xam lu ñuy lekk la, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy soloo la, moo xam lu ñuy fajoo la, moo xam lu ñuy jànge la, moo xam lu ñuy paas di jàngi la, mu ni ca ba nga koy def jublu woo ci lu dul jaamu borom bi subhanahu wa taala, nee na jàppal ni ab sarax borom bi da la koy jox, da la koy defal valeur bi sarax. Maanaam li ngay dépensé mu jëm ci sa njaboot. Léeg-léeg daanaka buñ doon xool da ngay jàpp ni loolu lu naturel la, routine la. Mala yi sax dañ koy def, dañuy lijjanti loolu seenu njaboot. Lislaam nag dafa bëgg comme yow Yàlla laa may xel, sa xel mi nga koy jëfandikoo, li ngay dépensé nga def ko jaamu Yàlla, xam ni Yàlla moo la ko sant nga di ko def ngir Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko defee Yàlla da koy def mu am valeur bu sarax. Xam nga sarax mbokk li muy faj ci musiba bëri na. Waaw, na ko waaye dinay faj musiba ak bala. Sarax mën naa guddal aw fan, mën naa dàq ay musiba. Kon dépense bi ngay def ci kër gi di ko jox njaboot gi, waaye nga xam ne Yàlla la ko sant nga def ko jaamu Yàlla, borom bi subhanahu wa taala da koy jàppe ab sarax boo génn joxe. Waaye ci beneen xadis mu ni: wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta biha xatta ma tajcalu fi fi imratik. Nee na bépp dépense booy def ngir Yàlla, nee na doonte sax ab tib booy jël dugal ko sa gémmiñu soxna, ab tib boo koy jox, wala loo ko, wala banaana boo koy jox, wala orange, nee na loolu borom bi subhanahu wa taala dana la ci defal tuyaaba. Waaye mbokk, am na leneen luy bor aaya di wax: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Mu ne yonent borom bi fa dal sam xel ne li ngay joxe bu ko ragal a joxe. Bu fekkee da ngay joxe ngir Yàlla, foo war a joxe bu ko ragal a joxe, ndax la ngay joxe borom bi subhanahu wa taala dana la ko remplacer, ndax moom moo yore wërsëg, ca mooy joxe wërsëg, ca ku joxe ngir Yàlla borom bi subhanahu wa taala dana la ko fay, jàppal la ko sarax, fay la ko ba noppi remplacer la ko. Mu mel ni kon dépense yooyu ñuy dépensé ci njaboot gi, njaboot gi fan la yem wala mooy ñan? Am na benn xadis boo xam ni Ummu Salama radiallahu anha, Ummu Salama soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Am na keneen ku ko jëloon, Abu Salama, dafa bokkoon ñi hijra woon, jóge woon Makka dem Madina, boroom këram gaañu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko. Mu toog benn bis, fekk ca foofa amoon na fa njaboot gu fa nekk, te góor gu ko jëkkoon a jël. Mu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waaw, hal li ajrun fi bani Abi Salamata an unfiqa alayhim? Mu ne waaw, njaboot ga fële ca kër Abu Salama, ndax su ma leen jàppalee, dimbali leen, dépensé, jël en charge yenn seen yenn soxla yi, ndax borom bi subhanahu wa taala dana ma ci defal tiyaaba? Mu ne ko: naam, laka ajrun ma anfaqti alayhim. Mu ko waaw, saa yoo leen dimbale, saa yoo leen joxee, saa yoo dépensé pour ñoom, xamal ni borom bi subhanahu wa taala defal na la ci tiyaaba. Maanaam pour wooye ni kon Bul jàpp rek ne kii kat ñu nga seen kër baay, wala ñu nga ak seen yaay, wala ñu nga ak seen ndijaay, ba tax yow doo jéem a def benn effort pour dépense. Jàppal ni la ngay dépensé ci njaboot googu, borom bi subhanahu wa taala dala koy defal ay tiyaaba, dala koy fay, waaye da ci yokk sa wërsëg. Ndax aati munfiqan xalafan wa mumsikan talafan. Waaye mbokk, ñàkk a dépense am na ay lor. Amul njaboot di dajale rek, doo leen bàyyi xel, wala Yàlla yokk sa wërsëg te sa njaboot yëgu ñu ni sa wërsëg yokk na. Mbokk, wërsëg bi yokkoo, njaboot gi dañoo war a yëg ni wërsëg bi yokk. Comme yow sa bopp, ku la gis xam ni sa wërsëg yokk na. Loolu la Yonent bi sallam wax. Borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg bu defee def jaamam xéewal mu koy gis ci moom. Du lu muy tiitaroo, waaye ñu gis ni kat kii kat am na fu ko Yàlla baaxee, mu feeñ ci ay doxalinam, feeñ ci colam, feeñ ci lekkam, feeñ ci naanam. Yonent bi sallam benn xamu ni kafa bil mar'i isman an yaxbisa amman yamliku quuta. Kafa bil mar'i isman an yaxbisa amman yamliku quuta. Nee na doy na mbon, doy na mbon ci nit. Borom bi subhanahu wa taala may la wërsëg woo mën a dunde, dundal sa njaboot, ba noppi ngay korkoral rek ba ku leen gis di leen yërëm, baa ñu taxawaat. Bu defee loolu ñu bàyyi ko xel, xam ni korkoral bi jaaduwul. Njaboot gi dañoo war a yëg ni Yàlla wàcce na wërsëg ci kër gi. Nga am wóolute ni li nga yor di ci dépensé ngir Yàlla, borom bi subhanahu wa taala du jeex, ma nga moo yor wa xayru raziqin. Tànk yaa ngi dépensé foo war a dépensé rek, borom bi subhanahu wa taala di indi wërsëgam. Ndax waxoon nañ benn xadis mu niñ: ma min yawmin yusbihu al-ibaadu fihi illa malakaani yanzilaan, fa yaqulu ahaduhuma: allahumma aati munfiqan xalafan, wa yaqulu al-axar: allahumma aati mumsikan talafan. Amul benn bés, nee na amul benn bés, moo ko wax, benn bés boo xam ne jaami Yàlla yi dinañu xëy lu dul ni borom bi subhanahu wa taala dana yebal ñaari malaaka ñu ñëw sëppu leen, xool ndax gaa yi bu ñu xëyee dañuy xëy rek daal di mer, bañ a joxe dépense, fexe ba créer xulo, wala dañuy joxe. Mu ni malaaka yi noonu wax: allahumma aati munfiqan xalafan. Gaa yi ku ñu dépensé, Yàlla na nga ko remplacer li mu joxe. Allahumma aati mumsikan talafan. Yàlla gaa ñi ku lank dépensé, Yàlla na nga yàq la ci loxo. Léeg-léeg nga xëy bañ a joxe dépense, dugg ci kaar ñu taxoon mbaa mu wadd, fekk booba lankoon na dépense yi kër ga lu farata moo tax mën naa am borom bi subhanahu wa taala nattoo la. Su ko defee kon ñuy bàyyi xel loolu. Borom bi subhanahu wa taala lim ñu jox ci xéewal dafa bëgg ñu jariñoo ko fu mu dagane, jariñ ci suñuy njaboot, jariñ ci suñuy mbokk, bañ a nay. Ndax borom bi neewoon nañu: wa man yabxal fa innama yabxalu an nafsi wallahu alganiyu wa antum alfuqara. Képp ku nay ba joxe woo foo war a joxe, dépensé woo foo war a dépensé, defoo loo war a def, borom bi subhanahu wa taala nee na defoo pour sa bopp, sa bopp nga def, ndax téye nga ko te mën naa am du la amal njariñ, du la amal njariñ tey, du la amal njariñ ëllëg. Te borom bi subhanahu wa taala mi la sant nga dépensé pour mu fay la, soxlawul dërëm ci li nga yow yaa ko soxlaal. Comme yaa ko soxlaal nag, mu jox la ba noppi ñu la joxee. Kon te boo joxee ma defal la ko tiyaab ba noppi remplacer la ko, nga lànk bañ a joxe, nee na defoo ko kenn ku dul sa bopp. Kon Yàlla nañu borom bi dimbali ba may ñu wërsëg ñu koy jëfandikoo fi ñu ko war a jëfandikoo. Wërsëg yi ñu bokk kook njaboot gi, kenn ku nekk jël ci wàllam bi nga xamante ni moom la ko borom bi subhanahu wa taala dogalal. Ñu am xel mu dal ni dañu dépensé ñàkkuñu ko, Borom bi subhanahu wa taala dañu ko dencal bu ëllëgee mu doon ay tuyaaba, te itam li ñuy dépensé dañu koy remplacer. Yàlla na Yàlla def mayel boobu dégg-dégg, Yàlla na Yàlla def siraatal mustaqim. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi waliyu salihin, wassalatu wassalamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, wa ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wa aati dal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil wala tubaddir tabdira, inna almubaddirina kaanu ixwana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Borom bi subhanahu wa taala bi mu ñu xamalee ni moom moo yore wërsëg di ko joxe, ci wërsëg yi tolloowul, mu ñu ne kenn ku nekk dépensé lu tolloog am amam, waaye itam bu kenn def loo mënul. Ñàkk a man li sa moroom man tey bu mu la taxa def dugg ci giraawaale, ndax sa ñàkk a man gi tey bu ëllëgee mën naa suppaliku man soo muñee. Ba noppi xamal ñu ni kenn ku nekk la ngay dépensé ci sa njaboot, ca nga koy def ngir borom bi subhanahu wa taala, borom bi da koo jàppeeb sarax te dina la ko fay, te itam la nga dépensé dina la ko remplacer, ndax moom moo yore wërsëg di ko joxe. Mu ñuy wax nag ni am na loo xam ne ñaare dinañ koy def mooy yàq. Yàlla may la wërsëg ngay naay dépensé rek, naay yàq rek. Lislaam day bañ yàq. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ni fexe leen ba li ma leen wërsëgal, wërsëg ma leen jox, na ci mbokk yi am, na ci ñi néew doole am, na ci ñi tumuranke am. Maanaam ku ci société bi gis ni war na cee am, nan ko ci jox. Waaye nag wala tubazir tabzira, bul di yàq, gaspillage. Ñun li ñuy def ci suñu société bi, yàq rek ak ñoo mën a yàq. Yàq gi ñu yàq tax na ba takk soxna jafe, ndax boo bëggee takk soxna ñu laaj la lu bëree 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 bëri, nga far toog. Boo faree toog mën naa am mu nekk buntu mbon bu tasaaroo ci biir société. Moo tax borom bi subhanahu wa taala bëggul yàq, mu ne wala tubaddir tabzira, ndax kat innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin. Nee na yàqkat foo ko fekk farandoob seytaane yàqkat. Borom bi subhanahu wa taala nee na allié seytaane. Te nag wa kaana seytaanu rabbihi kafura, seytaane daa weddi borom di sakk jëf. Kon mu mel ni borom bi subhanahu wa taala bëgg wax ni kon yow mi yàq taxawaalu ak seytaane yem, ndax ku farandoo ku yàqkat yaa ngi moom a yem. Kon lislaam doo bëgg li mu ñuy jox ñu di ci dépensé lu tolloog li soxla yi laaj, bañ a yàq, bañ a wonewu ni gaa yi def di battre rek, wala lu ne nga sol ko, lu ne nga kii ko, lu ne nga dugg ci, lu ne nga won ne maa tollu nii. Borom bi subhanahu wa taala nee na kii def loolu day mel ni mook seytaane far, te seytaane dafa weddi borom bi subhanahu wa taala. Borom bi boo demee ca suratul Furqaan, ca ayat ibaadu rahman, jaamo yi muy melal ni ñoom bu ëllëgee, ulaayika yujzawna al xurfata bima sabaru, ña may faye àjjana ëllëg, bokk na ca qualité yam leen waxoon ni walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaama. Mooy ñi nga xam ne bu ma leen defal joxee wërsëg, bu ñuy dépensé du ñu yàq, lam yusrifu, waaye tam walam yaqturu, du ñu ngor, du ñu yàq waaye du ñu ngor. Lu ñuy def wa kaana bayna dalika qawaama, dañu nekk ci diggante boobu, maanaam du ñu yàq Duñu ngor. Kon dépense bu nekk dinañ ko joxe nañ ko war a joxe, duñ joxe lu ëpp muy yàqu, waaye itam duñu korkoral ba dépense ba mat du mat. Kon borom bi subhanahu wa taala doo bëgg kon ñu taxaw boobu taxawaay, ñu xam ni wërsëg yi Yàllaa koy joxe. Kenn ku ne boo xëyee man ngaa dang dangi wuti wërsëg, def effort, waaye xamal ni li ngay am borom bi subhanahu wa taala moo koy joxe. Man ngaa ëppale nit ki effort, Yàlla jox ko lu ëpp li mu la jox. Waaye loolu amul solo. Li am solo mooy nga gëm ni lii la la Yàlla sédd, nga dépensé ci ni nga mane, woo sa njaboot ñu gëm loolu, ñu gëm ni Yàlla de moo séddee li mu am mi ngi nii. Mbokk, nit mën naa am 10 dërëm indi ko ci njabootam, ñu kontaan lool parce que xam nañ loolu la am indi. Keneen indi 5000 francs, ñu mer parce que wóor na ni la mu am ëpp na la, da ko dugal feneen. Su ko defee, yaakaar naa loolu mooy li borom bi subhanahu wa taala bëgg ñu bàyyi ko xel, mooy wërsëgal, wërsëg yi moo koy séddale. Kenn ku nekk Yàlla la mu la jox, dépensé yi du tolloo la nga man, bañ a dugg ci loo mënul. Loolu mooy tax nga mën a dund dund wu dal fii, doo dugg ci ay leb, doo dugg ci ay bor yoo xamante ni bu ëllëgee dal tax am foo dul ñimee jaar, wala ñoo dul ñimee gis, wala ñoo xam doo leen ñimee wuyu téléphone, lu ne nga dugg ci. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.